Wax ko publiquement pour jaajëfal ma, jaajëfal tamit ñi nga xamante ne ñoom laa àndal. Seeni message ak seeni woote wane na rek mot nañu kilifa, te mote woon nañu tamit lu ñu doon sàkku ci askanu Sénégal, maanaam ñu tànn leen pour ñu jiite réew mi liggéey. Loolu di wone que Sénégal benn xeetu askan la boo xamante ne askan gu màgg la, askan gu xam lu mu bëgg la, askanu bañkat la, waaye tamit askan la boo xam ne jàmm rek a ko soxal. Di rafetlu tamit taxawaayu président de la République Macky Sall, ndax ci fan yi ñu weesu taxawaayam moo waral ñu am élection bi mel ni bi ñu am ba gannaaw bi résultat bi génnee, amul kenn koo xamante ne di ngat na résultat bu ñu am. Di naqarlu nag ñi nga xamante ne laata ñuy egg ci élection, li fi jot a xew tax na mu am ñi ci am ay gaañu gaañu, am ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan, am ñoo xamante ne ñu bari dem nañu kaso. Ñu di leen fàttaliku, di leen ñaanal, di leen masawu ñoom ak seen njaboot, te di leen digg ne yu mel noonu Sénégal incha Allah dootu fi amati. Di wax ne rek askanu Sénégal ak lu ñu mënti wax, mën nañ ko seedal ne ñu fonk seen bopp la, ñu xam fu ñu bëgg a jëm la, ñu bëgg ay njiit yu baax lañu, te ñu bañ nooteel la ak injustice. May félicité, jaajëfal, di ndokkeel ñi nga xamante ne ay leaderu parti politique lañu, wala ay leaderu association, wala ay leaderu mouvement citoyen, wala sax ñu doon ay kilifa yoo xamante ne féetewuñu fenn, waaye jàppale nañu wala ñu woote pour ñu jàppale ñu woteel candidat Bassirou Diomaye Faye ba ñu am ndam lu ñu am. Di bokk tamit ak yeneen candidat yi nga xamante ne nangu nañu résultat bi, di ndokkeel kuréelu nguuru Sénégal yépp nga xamante ne ñoo am taxawaay gi war pour ñu am élection bu tax biñ ca génnee résultat biñ ci am kenn di ngatul ne résultat bi résultat bu ñu nangu la, ndax élection bi jaar na yoon. Ñu di leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu gëm na nag ñi nga xamante ne jóge woon nañ bitim réew wala ñu nekk sax ay doomu réew mi doon saytu élection bi pour xool ba xam ndax jaar na yoon, dinañ taxawee même seede gi nga xamante ne moom laa doon def nii. Bu ma Sénégalais yi falee nag ma doon seen président, tànn nañu doxalin goo xamante ne wuute nag li fi nekkoon, ndax xëy na bu ñu bëggoon lu fi nekkoon dañuy falaat rek ñi nga xamante ne ñoo bëggoon a wéyal li fi nekkoon. Muy donc tànneefu rupture pour wane, pour yaakaar gi nga xamante ne suñu candidature jur na ko, suñu élection, suñu projet de société bi nga xamante ne leader yi ñu àndal yépp jàpp nañ ci jur nañu ko, ñu mën ko fësal te fas yéene ko doxal nag ak dal, ak yoonal, ak jub, ak jubal, ak jubanti, waaye tamit ak jox cër gu mat askanu Sénégal yépp, ndax gannaaw ñoom lii mënul woon am. Tànneef gi seeni tànneef la, jëmakaay bi ñoom ñoo koy wone, te bu soobee Yàlla dinañ ci ànd ak doomu Sénégal yépp. Loolu nag mënta am tànk taxawuñu ci, ndax bu ko defee féewaloo bi mën fee deñ, ñu mën a jublu ci liggéey gi nga xamante ne moom lañ ñu xaare, ndax yàq yónnee nañ ndaw, askanu Sénégal yónnee ndaw, waaye yàkkamte na lool ndax sonn nañ lool ci lu ñu nekk. Ma di woo rek suñu mbokku Afrique, di leen wax ne li nga xamante ne liggéey nañu ko ci booloo, ko mu nekk ci biir CEDEAO wala ci biir yeneen ensemble yu mel ni noonu, taxawaay gi ci président yi ma jiit njëkk a ñëw Sénégal taxawee, taxawaay gu mel noonu wala bu ko raw lañ fas yéene am pour que liy place su Sénégal ci biir Afrique ñu continuer ko téye, ba pare gën a avancer Afrique li nga place su Afrique ci biir àdduna, fexe tamit ba africains yi li nga xamante ne bëgg nañ ko ci Afrique, Afrique mën a am taxawaay boobu, mën a am melokaan boobu. Ñii nga xamante ne Sénégal yàgg naa jëflante ak ñoom, ñu di leen woowee les partenaires bilatéraux wala multilatéraux, ñu ngi leen di wax ne Sénégal du deñ di doon dëkk bu mu mës a doon, maanaam dëkk goo xam ne ab taxaw respecté ay engagement am la taxawee, dëkk boo xam ne Wóor ci jëflanteeg moom la taxawee, dëkk boo xamante ne fas yéene lëkkaloog benn bépp dëkk boo xamante ne taxaw nga ci respecté coopération boo xamante ne Sénégal daf ciy gis boppam, ñoom ñoom ji gis seen bopp, mu doon coopération jëflante boo xamante ne dañoo respecté ci suñu aada, ci suñu cosaan ak ci suñu jëmukaay, te tamit doon coopération boo xamante ne ku ci ne da ciy gis boppam. Lii nga xamante ne mooy lu ñu am te bokk ko, muy alalu askan wi, lépp lu ci war pour ñu sàmm ko, pour ku ci ne foo nekk li ñëpp bokk nga mën ci jot, taxawaay boobu dinañ ko am, ànd ceeg Sénégalais yépp yi nga xamante ne ñu ngi biir réew wala ñu ngi bitim réew, waaye am na ñoo yéene seen xam-xam ak seen alal ak seen jot ak seen doole ñu dugal ko ci liy doxal Sénégal. Loolu nag, ku ko wax wax ne am na yu jàmp yu jàmp yoo xamante ne war nañ ko jël en charge, maanaam war nañ ko jël liggéey ko ci lu gaaw a gaaw, muy boolewaat Sénégalais yi, tabaxaat li nga xamante ne ci lañ doon sukkandiku pour que Sénégal doon lu mu doonoon, maanaam doon benn bopp, benn réew moo xamante ne benn bopp la te kenn mësu koo mën a xar ñaar, te féewaloo gi fi commencé woon juddu, ñu fexe ba tabaxaat lépp, boolewaat ñëpp pour ñu mën a juboo, juboo gi mën a tax ñu jublu ci liggéey bu koy suqat. Li nga xamante ne tamit mooy banqaasu réew mi, mooy institution yi, gis nañu ne laaj nañu ñu taxawaatal leen, gën leen a dëgëral, taxawaatal leen ba benn bu ci noot du ci noot boppam, ba benn benn bu ci ne li ñuy xaar ci yow nga mën ko doxal ba mu mat sëkk, muy refondation institution. Fi ñu jaar yépp tamit, donte yaakaar juddu na, foo jaar neewoon nañu la ne Sénégal nit ñi sonn nañu, dund gi cher na lañu lay wax. Kon lépp li nga xamante ne war nañu cee taxaw ba Sénégalais yi gën a dund gi gën a oyof ci Sénégalais yi, paju mi gën a yomb ci Sénégalais yi, njàng mi gën a yomb ci Sénégalais yi, dinañ ko taxawee ba mu mat sëkk te mu doon loo xamante ne ci suñu priorité lay bokk. Waxtaan tamit dinañ ko jëmal, waxtaan ak Sénégalais yépp, ñi ñu bokkal nar a bokkal nguur gi ak ñi bokk ci kuje gi, nguur gi di doxal te jox cër gu mat sëkk kuje gi. Waxtaan ak ñoo xamante tamit bokkuñu ci langue politique, waaye ay Sénégalais lañ à part entière, am seen kaddu gu ñu war a fësal ci liy doxal réew mi, am seen loxo gu ñu ci war a dugal, seeni xam-xam, maanaam li tubaab di waxee ay concertation yoo xamante ne secteur yépp la nar a boole pour ñu tabax jëmukaay goo xamante ne ñun ñëpp a fay jublu, bàyyi lépp luy xuroo, bàyyi lépp luy xiiroo, lépp luy ŋaayoo, mayante cër te dox jëmale jëm ci objectif boobu, mooy objectifu relance politique publique yi ak économie. Lii moo nekkoon li nga xamante ne gannaaw bi ma jaajëfalee ñépp ñi nga xamante ne liggéey nañ liggéey gu mucc ayib pour élection bii ñu am, ñu am ko. Taxawaat tamit ci point bi nga xamante ne moom laa bëggoon a mujjee pour nit ñi jàpp ko bu baax tamit, mooy biir coalition Diomaye Président ay doomu Sénégal ñoo ci nekk, ñi nekk ci beneen boor bi tamit di kuje gi ay doomu Sénégal ñoo ca nekk. Ku ci nekk jàpp nañ ci yàqin ne liy defar Sénégal moo la tax nga taxaw. Loolu nag dinañ ci ànd ak ñëpp, waxtaan ceeg ñëpp, di dalal xelu ñëpp ne lii nga xamante ne ñu ngi koy doxal, naa ci ànd ak ñëpp, ñi bokk ci kuje gi, ñi bokk ci parti politique.